Téye taatam yi nen moom dafa saf puub, dafa ñambale. Waaw, si sa maman, s'il te plaît, nga ne ko demal dugg, mu dugg di du puub, di gas, nga ubbi, mu yàgg foofu, ñàkkutoo xet naka ne mi ngi gas sa kër wala sa douche di fa jéem a suul dara, wala mi ngi dugg ci biir kër gi di yëndu nan la war a sàccee. Loolu ñun ñëpp dund nañ ko. Nit dina téye taatam di kuti kuti, mel ni ku ñambale, mel ni ku biir bi di daw, fekk day supervisionner sa kër. Guddi gi daf fay ñëw, téye taatam yi di daw di kii, nga jox ko douche bi mu duggul gi ñàkk gi, boo defu ndànk mu suul fa gàllaaj pour guddi gi mu war a ñëw, wala mu am fu mu ko lonk, wala mu am fu mu ko def, guddi gi mu war faa ñëw. Génn photocopier kër gi yëpp, tak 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 tak, néeg bi affaire gi génn, merci waay maman, merci, fekk puubul. Guddi gi mu tëb foofu, dajji kër gi, rajaxe lépp, dem yoonam. Ku la gën a jege moo la koy def. Donc Sénégal kenn wóolatul kenn. Da ngay nit da lay wax sax soxlaam la, dimbale ma, nga jox ko ko mu sëriñtu la ci. Damaa am soxlaay 1000 francs, nga Pa Matar Jamra ne la dama am soxlaay 1000 francs, nga jël soxlaay 1000 francs jox ko ko mu dem sëriñtu la ci pour après am 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, lu mu la wax nga jox ko ko. Parce que kenn wóolatul kenn, réew maa tàkk, réew maa jaxasoo. Gars yi téye loxoom ne ko mais Ousmane, waroo cee lekk. Loolu moo tax lekku ci. Donc moom noonu la mel de nature. Dafa nit boo xam dafa yaatu. Ma ne ko bu mu waxee ne moom dafa wóolu waa Yewwi Askan Wi te mun na leen waatal ni kenn du ci trahir, kenn du ci wor. Ma def live ne ko Ousmane, waatalal sa bopp, bu leen musa waatal, bul waatal sax sa baay, bul waatal sax sa baay. Yaay nag moom dafa, yaay dafa gore, yaay nu mu mel baay melu ko. Baay am na traîtrise, papa am na traîtrise. Parce que baay weesuwul tey nga am sa benn jabar bàyyi ko fa ak li ngeen daj yëpp, nga dem di wuti keneen ak taqale feneen ak doxaan ak feneen. Góor moom traître la de nature. Góoru Sénégal traître la de nature. Nu mu lay doxaanee, nu muy wax ak yow yëpp, boo bu amaatee beneen possibilité rek wuti sa morom, wala mu doxaani sa morom. Bu la ragalee sax dina mi ngi doxaan. Donc confiance bi ngay am ci jigéen, bu ko am ci góor. Confiance bi ngay am ci jigéen, bu dee góor, jigéen jox ko deux, bu dee góor jox ko benn wala damit. Bu ko musa wóolu góor, sa baay sax bu ko wóolu, sa baay sax bu ko jox 100%, bu ko jox 100%. Ndax boo amee frère bu gën a nekk ndaw, ëpp la xaalis, moom lay gën a respecté ko yow. Day jël sa frère boobu noonu def ko gaayin, ànd ak moom, mu koy gunge, mu ñu nekk ay gaayin. Yow nga nekk ca kër ga, sa frère tane la, mu jël la def la xaj, jël sa frère def ko borom kër gi. Waaw. Donc baay moom, sa waay jox ko 1%, bu ko jox mukk 100%. Sa baay jox ko 1% rek ci confiance, parce que ni yow la mel, mun na la trahir, mun na la trahir. Bu fu xool fu gën a naat rek mun na fa dem. Mais jigéen moom nu mu metti metti day des ak yow. Sa yaay nu mu metti metti day des ak yow. Loolu la leen Yàlla may muñ, parce que yow ci moom nga génnee, ci butitam nga génnee, daj du mu daj ci yow, moo tax du la sàgganee, xàmmewul ko am ak ku ñàkk. S'en fout et s'en fout de ça. Ma ne ko sëñ Ousmane, bul musa waatal ñi ngay àndal, waatalal sa bopp, xamal sa bopp, mais bul xam ñële seen yéene ak li nekk seen biir xol yi. Kon bu leen musa waatal. Loolu laa ko waxoon, parce que man noonu laa mel, du ma waatal mukk samay xarit, du ma leen waatal mukk. Góor yi du ma ko musa waatal. Ah, xamee naa ko lii de, na am point d'interrogation ci ginnaaw, d'exclamation, du ma la ko musa jox. Sama xarit laa, point d'exclamation, mais point d'interrogation, préparé ko. Maanaam lu mu la def rek bul ñëwaat ci man de, parce que dama la joxoon point d'exclamation, mais def naa ci ginnaaw point d'interrogation. Nee na am na lu lëndëm ci moom loo xam ne wonu ma ko, xaw ma ko ci moom. Mais nit yi bu ñuy ànd, ñu ne ay xarit lañ, comme moom ni mu koy waxee, moom nee na Ousmane doomu ndeyam la. Xam nga lan mooy doomu ndey? Doomu ndey kenn du wax ay kii sama doomu baay, sama doomu ndey la. Gis nga xarit dëgg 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 day naan sama doomu ndey. Lan moo tax duñu wax rek kii sama doomu baay la? Koo gis rek ku mu bugg a won ni xaritam bu mu tenir à cœur la, danaan sama doomu ndey la. Du wax sama doomu baay la, parce que doomu baay workat la. Doomu ndey mooy ñëw bokk benn butit, ay seex lañ. Lu ko metti metti na ma, lu ko naqari naqari na ma. Moo tax ndey jooju moom mooy centre du monde, mooy centre du monde, moom mooy nombril bi. Lu ndey boole rek day dëgër, lu baay boole Da ngay gis ay doomu ndey dañuy bëggante, ay doomu baay dañuy bañante, dañuy doon ay noon ci biir kër gi. Da ngay gis kër gi nu muy kiyee rek nga xam ne ñii ay doomu baay lañ, nga gis kër gi nu mu kiyee nga gis ñii ay doomu ndey lañ. Moo tax doomu ndey xarit la, benn la, mooy xarit, mooy damit bi, mooy xarit bi. Donc moom mi ngi tuddee Ousmane Sonko doomu ndey. Waaye doomu ndey da koy nuru. Man sama doomu ndey, am naa doomu ndey boo xam ne doxaankat la, doxaankat bu mag la. Mu dem taxawaalu ba taatami tàng, ñëw na ci man nag. Ma ñëw Sénégal, mu ñëw seet si ma. Yàggu fa sax, ñëw jël ci sëriñ tak tak tak, jël lu muy jël, jël benn portable, jël lii, dem yoonam. Ndekete dafa doxaani ji. Mais dafa tàggu jabaram ne ci man lay ñëw. Dem doxaani ci, taxawaalu ji ba taari tàng, fajar mu dugg këram, coow la da wër biir këram. Jabar ji bugg koo ñuus, mu woo ma. Ndekete da ko wax ni ci man la fanaan. Ci saase ñu jël appel ba tak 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 tak, coow li bëri. Waaw booy Mollah, Mollah, est-ce que jógewuma sa kër léegi? Ma ne waaw, sama kër ga jóge léegi léegi, yaa ngi doog a dem nii kay. Lan la, lan la? Non, waay, waxal ak soxna si. Wax mu jox ma soxna si. Mais maa mun a fen, maa mun a duul, loolooy doomu ndey. Waaye yow lan la yow? Non, fi ngi doog a ñëw gi. Waaye mais warul ñëw ci man, maa ngi doog a ñëw, mu ñëw seet si ma, ñëw seet si ma, ñëw sama kër. Ah, waru fi ñëw nekk. Moom moo fi ñëw parce que tey si suba dafa am fu ñu waroon dem. Ma ne ko fanaanal parce que suba da nga ma war a gunge, te moom moo ma mun a gunge. Lan la yow? Dalal, dalal. Ah, waaw, dalal. Kii si man la ñëw, man mii sama kër gii la fanaan tey, parce que dama ne ko fanaanal parce que suba dafa am fu ma war a gunge, mu war ma fa gunge. Loolu moo tax ma téye ko fii sama kër ba heure bii. Nga mun a dew ànd la sa xel. Waa yow, ñu jox ko ko. Mu ne waa ok boy, merci waay. Non, mun ma bëggoon créer problème de, naan ay damaa taxawaaloog, damaa doxaani ji woon ak damaa nangam ak nangam, coupé. Xoolal lu ma fa def. Loolu mooy doomu ndey. Xoolal duul yi ma fa duul nu mu to'ee. Te yëguma ci nu ma. Sama waa ji dem na toj réew ma, taxawaalu, gisuma ko, dafa ñëw rek vite fait, ma jox ko sëriñ mu dem yoonam, fanaane ca àll ba, ca caga ja, ñëw dem ci jabar ja. Mais xoolal nu ma ko raxasalee, nu ma ko raxasalee ba mu set wecc. 2 jours après ñu war a gisante, mu ñëw, booy, booy, ma ne ko booy, gis nga sa yi ngay def nii, nu mujj ci tey. Ah booy, boo ma ko defatee, billaay damay waay yow, waay yow, sa affaire dëmm yi daal. Non waaye booy, soxna, non, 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 booy, bugguma yi quoi, bugguma yi. Non, yi bugguma. Conseiller ko li ma ko war a conseiller, wax ko li ma ko war a wax, parce que moom laa ko séqal. Moom laa ko séqal. Jabar ji dem ba man yëguma ko, jabar ji mere ma. Lu tax? Parce que jabar ji nee na depuis bu ma ñëwee ba léegi, ah, mi ngi nii sax ñëw na, mi ngi nii, Chaim Cëmbal mi ngi nii, xaj bu dee baa ngi nii, Chaim Diop mi ngi nii, moom la sax, moom laay, booy yow sa histoire laay nettali comme taxawaalukat bu mag bi. Jabar ji mere ma ci pette, yëguma. Dama ñëw ci kër gi, ñëw kër Chaim di waxtaan, jabar ji fasal ma kanam. Parce que moom dafa jàpp ni man maa jàpp Chaim di ko yóbbu muy cagatu jeega taxawaalu ak a wëndaalu, yor otom rek di xandal jëm Ndakaaru Njaay jal Jóob, du toog. Jabar ji fasal ma kanam. Et pourtant jëkkër ji moo toogut, moom Chaim moom moo toogut, tànk yi ratax rataxlu, muy wëndaaloo ko taxawaalu dëkk bi yépp. Jabar ji jàpp ne man maa jàpp Chaim di ko génn ci dëkk bi, di ko wërloo, di ko taxawaaluloo ci dëkk bi. Pourtant maa ngi muñ, maa ngi muñ loolu. Jabar ji di ma mere, di fas, di ma fasal kanam, bu ma nee chéri koko, waaw, ça va, na ngeen def? Ma ne ah, kii mere na ma di, may muñ. Loolu lépp ma koy muñ. Mais pourtant xamul tax sama doomu ndey la, Chaim sama doomu ndey la. Fu mu pikiroo ma naan fay garab, fu mu bax rek ma ngeer fa, parce que sama doomu ndey la. Loolu mooy doomu ndey. Kon Barthélémy Dias bu duggee ba gis Macky Sall, wax ak moom lu muy wax ak moom, woo Ousmane Sonko, mais quand même doomu ndey la wax. Même bu ko Ousmane Sonko ne am na koo xam ne nee na nang, nga xam ne ay code ngeen di waxee code, bu dee sa doomu ndey la. Mais looy génn naan non, bu ma ko waxee lii, kee laa wax lee, mu wax ma lii, non man lii kiiwu ma ci, mais non, sa waay après day kon du doomu ndey. Kon yow politique moo la yóbbu, politique moo la yóbbu. Loolu mooy doomu ndey.
Sa doomu nday da lay dugal ci poto poto, ngeen ànd nekkandoo ci poto poto, génn nga ne ko: "Mais fils, taqal nga ma de." Mu ne: "Ah booy, yow laa ko mun a def, yow laa ko mun a def pour régler benn compte. Compte la, yow laa ko mën a def pour régler sama benn compte, man ak sama soxna wala man ak sama doom wala manam. Loolu moo tax ma teg la loolu." Nga comprendre ko noonu, xam ne waaw, kii dafa bëgg a sauver les meubles wala dafa am lu mu bëgg, code bu muy lancer wala lenn lu muy def, nga nand cotam, nga nand code. Loolu mooy ñu ànd, loolu mooy ànd, loolu mooy vrai ànd. Même dans le faux, vous devez être unis. Da ngeen war di ànd ci code, nga xam ne ah, kii daf ma def lii, mais au moins c'est pour sauver ça wala pour annoncer ça wala dafa am lu muy war a woote wala li muy bugg a wax moo tax mu def nii. Mais loolu mooy xaritoo, loolu mooy doomu ndey laa la wax, doomu ndey, wax ma doomu baay. Man Chaim sama doomu ndey la, boo ko laalee laal nga ma. Sama doomu ndey la, bu dara bu ko mettee tey du ma nalaw, lu ko dal dal ma. Bu defee toj toj biir këram, man maa koy sentir. Bu ma wooyee guddi, lu ma teg ne mu sama kër la fanaan, sama ne waa sama kër la fanaan kay. Bu jabar ji dee mere, da koy mere, merewaale ma. Loolu mooy gaañ noonu. Mais yow nan ngay nekk da nga gaañ noonu nit? Mais lu mu wax dëgg la, Ousmane Sonko n'a pas menti, fenul. Yow dem nga kër Macky Sall, kër Macky Sall laay wax, ndax doomam këram mooy kër Macky Sall, amul ñaar. Woo nga ko, wax nga, mais lu mu wax dëgg la. Ousmane Sonko lu mu wax dëgg la, gars yi ñu ngi koy pexel, ñu ngi koy plan. Mais bu la waxee ni yow dem nga kër Macky Sall, moo waxul sax tur déjà, daf ne am na benn leader bu mag bu nekk boo xam ne dem na ci Macky Sall. Mais yow loolu am na. Bu mu demee ci Macky Sall, ñoom nee nañ ki barke alxuraan dëgg la, billahi wallahi wa taalaahi dëgg la. Ils ont man loolu Ousmane Sonko du ma wax ak moom. Lan moo tax man ak moom ñii nuroo ci wax? Loolu war ngeen ko mën a xam, parce que benn information la. Man ay nit ñoo nekk ci gouvernement ñoo ma ne ñi waxtaan ci juge Keita, ñu ne ma Keita daf ñoo trahir. Man leen lu tax loolu? Ñu ne ma non, Keita Ousmane Sonko la bokk, di ko étiquette Ousmane Sonko. Ba waa ji dem ba naan ma même day def ay publication sax di kii ci man, mais il ma man xam naa day fen, naan day def ay publication sax ci Sonko, doon ko effacé. Keita il est Sonko, ne il est nangam ak nangam, parce que lu leen liñ bëggoon defloo Keita defu ko. Mais Keita n'est pas Sonko. Donc ñoo ñuy informé noonu ñoo wax Sonko ne ko juge boobu Keita, juge Keita dañu ko mu ne benn juge Keita waa Sonko la. Loolu moo tax ñu jël dossier boobu joxaat ko ñoom Pape Amadou Diouf. Pape Amadou Diouf jël ko jox ko ay boyam yoo xam ne moom moo leen formé, ñoom ñoo jugé démb Sonko. Ñi jugé Sonko ay boy Pape Amadou Diouf lañ, moo leen recevoir ci magistrature bi, moo leen jox ay code, ay fiisam lañ. Moo tax mu rocceeku ci ndànk. Démb gisu leen ko ci moom moo commandé ña fa ñay jugé Sonko. Ki def appel bi, procureur bi muy Abdou Karim Diop. Nee naa leen Abdou Karim Diop depuis Kaolack ba léegi mi fii su Pape Amadou Diouf la, ñoo musa ànd depuis Kaolack, ñoo ànd Kaolack, ñu jël ko Thiès googu la nekkoon, ñu sàcc fa. Amadou Diouf Thiès la newoon, sàcc fa terrain wu 300 millions, ay famille yoo xam ni jirim mag Ablaye Wade bu ko dàq, Macky Sall rëccal ko, ñu yóbbu ko Kaolack, mu yóbbaale fa Pape Abdou Karim Diop. Lu mu sàcc Abdou Karim Diop bu ko raxas. Ñu jëlee waat leen, Macky Sall falu, ñu jëlee leen Kaolack, indi leen Ndakaaru Njaay Jal Diop, ñu ñëw toog foofu noonu. Même saa yu xanaa xamoon ne Abdou Karim Diop geenu Pape Amadou Diouf la. Pape Amadou Diouf musu ko bàyyi, geenam la, fu muy dem yóbbaale ko, fu muy dem yóbbaale ko. Donc noonu la ñoom Elisabeth Gueye Meng ak ñoom Amadou Mamadou kii beneen waaj, ñooñu ñëpp ay booyu Abdou Karim lañ, Pape Amadou, Pape Hamadi Diouf ay fiisam lañ. Donc ñun xam nañ histoire yooyu noonu, on se souvient très bien de tout ce qui se passe.
Di wax ni Barthélémy Dias, Barthélémy Dias, gis nga nit da ngay gore, nit da ngay gore, wét gore wétalu ko gore. Tey li nga def, li ngay mën a def Sonko, Sonko du la ko mus a def, du la ko mus a def, non, jamais. Boo amee loo koy wax, da nga koy wax ci biir. Même tey li mu wax déjà, moom tuddul sa tur, nga ne wëret ñëw taxaw. Ku dugg ci waañ bi rek nga ne tuuruma ñeex mi. Ñun xamuñu ne ñeex ma atu, dañ ne ñeex tuuru na ci waañ bi, nga génn ne dugguma ci waañ bi. Loolu la Barthélémy Dias def. Ousmane Sonko def ne ñeex tuuru na ci waañ bi, Barthélémy Dias ne naanuma ñeex mi de, tuuruma ñeex mi, naanuma ñeex mi, tuuruma ñeex mi. Ku la wax ni, kan moo la wax ni yow yaa naan ñeex mi? Ku la wax ni yaa tuur ñeex mi? Ñeex tuuru na ci waañ bi. Ku la wax ni yow Barthélémy, yow ku la wax ni yaa tuur ñeex mi? Ku la wax ni yaa naan ñeex mi? Looy fëñëx fëñëx yi di tëñëx tëñëx yi di mel ni rabu àll? Dalal sama waa ji, dalal, kenn waxul sa tur. Kon tëñëx tëñëx dañ ne rek ñeex tuuru na ci waañ bi, soxlawul ngay génn naan tuuru ma ñeex meeg naanu ma ñeex meeg ñeex mi fii la boolu ñeex la woon ak ci nu ñeex la woon. Kenn sant la loolu. Dalal sama waa ji, nekkal nit. Ku la ko waxul dalay nax. Da nga rabe yow, da nga rabe comme xarum pël-pël. Kooku dóor kotam, doo toog nga toog nga ser kot la. Politique lañ ne lépp code la, wax code. Te lu mu wax dëgg la. Ñooy ñëw di wax ni Keita moom waa Pastef la, ñooñu ñoo dem ne ko juge boobu waa Pastef la. Moo tax mu ne am na benn juge bu ñu ne woon, pourtant waxul sax Keita, juge bu mu doon jugé ñu ne waa Pastef la, moo tax ñu indi keneen koo xam ni pour mu daane ma. Wax jooju, wax jooju, nañ ko analyser. Ousmane Sonko lu mu wax dëgg la wala du dëgg? Keita bu mu ñëwee def ne 2 mois sursis, 200 millions. Ñooñu waa APR ne ak Macky Sall ne nañ ko fa jëlee, kooku waa Pastef la, ñu dàq ko, ne dañ koy ji mite ji Fuuta. Mi ngi waajal ay bagaasam. Ñi ko jël, ñoom Pape, ñoom Abdou Karim, ñoom Pape Amadou Diouf, jël dossier ba def ko 6 mois sursis nangam, 6 mois sursis 200 millions. Lu Ousmane Sonko wax mooy dëgg di. Loolu wax rek, wax feeñ. Lu Ousmane Sonko wax mooy dëgg. Kii moo fi nekkoon def 2 mois sursis 200 millions, ñu këpp ko, ñëwaat ñi def 6 mois sursis 200 millions. Kon kay Ousmane Sonko moo wax dëgg, parce que li mu ñu wax gis nañ ko. Nee nañ ko waroon jugé kooku noonu, nee nañ waa Pastef la, moo tax mu def lu mu def, ñu jëlee ko fa, indi keneen, kooku def li sale boulot bi. Kon kay Ousmane Sonko moo am dëgg. Tey bu ñu demoon yowmal xiyaam, Ousmane Sonko mooy dem direct àjjana, parce que moo wax dëgg. Li mu wax gis nañ ko, àdduna yëpp gis nañ ko. 17 millions lim ñu wax teg na ci bët. Donc kay yow heure bi da nga waroon génn, man mii maa ko wax, pour gars yi gën la mën a jàpp, parce que waa ji daf la yëkkati. Ousmane Sonko daf laa ngandal foofu, daf la aj, parce que dafa waxal loo xam ni yow da nga cee am ndam. Man de bëggoon naa loolu. Man de li la Ousmane Sonko defal, Yàlla na ma ko defal, parce que man musuma ko defal, Yàlla na ma ko defal. Waaye am na ku dem ci Macky Sall génn, nee na ma juge boobu noonu waa Pastef la, loolu moo tax mu dox mu joxe verdict boobu, mais ñoom kontaanuñ ci moom, ñu bàyyi ko jox ko keneen. Léegi dañ maa nar a dóor, dañ maa nar a dóor lu rëy. Ñu def loolu. Xanaa Barthélemy foofu la war a génn naan Barthélémy Dias maa ngi nii, man mii maa ko wax Ousmane Sonko, man maa ko wax Ousmane Sonko, maa ko waxoon, man maa gars yi sax ne ii Barthélemy, non, kii du nit, kii du nit, je suis Barthélemy, je suis Barthélemy. Nga waroon ci ngandal, nga ëppal tëñëx tëñëx yi. Man Barthélémy Dias, man ku ma ko dabax ma dabax la ko, ku ma ko saañ ma rokos la ko. Man Barthélémy Dias mooy xulo, man booy Sicap laa, Sicap Karak booy xulo, man bandi laa quoi. Man sant ma ko loolu, man waxuma ko loolu, bu def ki yamal, yamal, dalal. Lii mënoon nga cee am ndam lu rëy, ngay tëñëx tëñëx yi ëppal. Xaw ma loo gis, xaw ma dëgg sept Macky Sall nga gis, xaw ma juróom-ñetti Macky Sall, xaw ma ay junni Macky Sall nga gis. Man Macky Sall jaaxal na ma, ku ko gis rek day jommi. Xaw ma lu nekk ci moom, man ku ko gis rek gis naa juróom-ñaari Macky Sall génn mel ni bëyu ndëpp.
Xanaa balaa mu leen di recevoir day takk benn nomba boo xam ne da ngeen di gis ay fukki Macky Sall boo leen génnee gëlëm. Ñii di mbëkk miir, ñi naan gis naa lii, gis naa juróom-ñaari Macky Sall, gis na non Macky Sall bu ma gis na boo ko Macky Sall bu ma gis. Ban Macky Sall la? Ban Macky Sall la? Yéen lan moo tax boo leen gisee Macky Sall di raba rab tëñëx tëñëxi génn mel ni ñuy mystique? Lan la? Lu fi ñor bañ koy màcc. Yow kii li muy wax am na, li mu wax moo am. Juge boobu noonu ba mu defee li muy def, kii ñii ñëw def nañ sale boulot bi, li mu wax moo am. Mais kon yow ndam nga ci am, ngay tënjëx tënjëxee ko ëppal. Loolu moo la indee lii lépp. Ñëpp weddi la, ñi naan Juda nga, Juda ànd ak Yeesu Krista ba ci las fa nga tay la ko. Juda Diaz, Juda Diaz, yamal, dalal. Ousmane Sonko lu mu def daf laa sagal, daf la suturaal. Heure bi nga waroon génn sax bàkku ne man mii la, maa ko ko wax. Pourtant am na gars yi sagoo la sax, ndamoo la tiir, ngay ëppal, foog ni da nga ciy gañe. Loo ciy gañe? Gañe woo ci tus. Da ngaa wane sa jikko Juda, ñëpp ne la waraj bàyyi la fa, te doo ci am ndam. Doo ci génnee ndam, maa la waatal doo ci génnee ndam. Bu amee ay plume ci yow lay bàyyeekoo. Mais loolu Ousmane Sonko du moom moo la war a tontu, ay nitam. Ousmane Sonko ay nitam ñoo waroon génn tontu la. Da ngaa ëppal, ëppal moo la ko indee. Juda Diaz dal, Juda Diaz dal, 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 dellul, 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 Juda Diaz dellul, mbëkk dellu, voilà, dellul Juda Diaz, voilà. Un citoyen à part entière est redevable à sa communauté contre toute forme d'agression, d'injustice. Lépp stratégie la, lépp xeexu xel la, lépp ci ay code la. Donc lu Macky Sall di, Ousmane Sonko di def, Macky Sall day teg code. Macky Sall bu tegee code, Ousmane Sonko day teg code. Ak xeex bi xeexu code la, xeexu code kese la. Donc bu fekkee ni yéen mu ngeen wax soxlawul réeroo. Bu Ousmane Sonko dóoree code, parce que c'est bien, il a bien fait, parce que Ousmane Sonko du am na tur yoo xam du ko wax, parce que bu ko waxee day sacrifier doomu jàmbur yi, parce que dañ ko enal la enal ba bu tuddee tur sax gars yi dem wëri kook ne dañ koy rey wala dañ koy sàkkal ay pexe, comme nuñ bëgg a def Keita, te duñ mun a wax. Kon bu dóoree kotam, yow Juda Diaz, na nga jëlee woon sa téléphone ba woo ko, nga jëlaat na ko wax mais doom day foofu noonu moom waxoo sama tur de, mais foofu dóor nga fa code de. Mu ne non, code laa dóor, xam nga rek dama en fait Keita laa bëgg a wax quoi. Gars yi boo gisee ñoom dañuy dañ ne Keita, en fait Keita ci man la bokk quoi. Léegi ñoom verdict bu Keita joxe woon boobu, gars yi dañoo bañ quoi. Léegi dañ ko bëgg a jël jox ko ñeneen, tu comprends? Yee moo tax ma dóor code. Xam nga dama ne rek kan moo tuur ñeex mi, mais ba léegi waxuma la, waxuma ku dugg ci waañ bi rek laa wax. Ku dugg ci waañ bi, kon soxlawul ngay génn naan ay tuuruma ñeex mi. Ku dugg ci waañ bi ak ku tuur ñeex mi wute nañ. Dama ne rek ku dugg ci waañ bi, ku dugg ci waañ bi, xanaa bul daw ñëw naan non tuuruma ñeex mi de, bañ mbéj sa maam moo la jural lii. Ku dugg ci waañ bi rek laa wax, ngay tëñëx tëñëxi na tuuruma ñeex mi de, tuuruma ñeex mi, bañ ne la tëll këlëb nga daanu ci kaw ñeex mi. Ñeex mu tàng jër, yaa ngi nii fu nekk nii, ci nu ñeex mi këpp na sa kaw. Ku dugg ci waañ bi rek laa wax. Waaw, d'accord, d'accord. Ah, ku dugg ci waañ, yow comprendre naa code bi, da nga ne ku dugg ci waañ bi, waaw, waaw. Kon soxlawul may génn naan tuuruma ñeex mi. Non, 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 ok. Nga dem toog, toog. Gars yi fa la ñuy nekk naan ku dugg ci waañ bi, ku dugg ci waañ bi, ku dugg ci waañ bi di tëll. Gars yi ne ah, ñeex mi lañ tuur. Ku dugg ci waañ bi mooy jugement bi. Tel après tey ñu génn, ñeex mi lañ tuur, nga génn maa tuur ñeex mi, man mii la, man maa ko ne ñeex mee tuuru. Moo tax maa ko ne ñeex mee tuuru. Gars yi béggee la. Affaire bi code la, mais ëppal nga. Billahi Barthélemy, da ngaa ëppal. Xaw ma lu la cuq ba nga cuqur mut. Sa waay, maire de Dakar, ay yenentu defuñu la ko. Amul ñu wàcc ci asamaan si loo ko def. Dalal Ay nit ñoo la votel ba nga nekk maire de Dakar. Du ëppoo ñu doole, ëppoo ñu xel, ëppoo ñu xalaat. Du ay sa doole nga jaay ay maire de Dakar, mel ni maire de Dakar de Yàlla moo la wàcce ci asamaan si def la maire de Dakar. Ay nit ñoo la votel, te nit yu la votel, Ousmane Sonko moo lañ àndal, moo leen wax dem leen votel, moo ànd ak yow ci oto ya, moo yuuxu, moo taxaw, moo ne jàppale leen, moom moo la def tey maire. Nañ ko delloo. Il faut appeler chat par chat. Boo doonee maire de Dakar, c'est grâce à Ousmane Sonko à 90 % ak ay nitam. Il s'est sacrifié, moom doon mujjul doon sax député. Boo doonee député à l'Assemblée nationale, bokk na ci. Il faut rendre à César ce qui appartient à César. Mais ëppal nga ku dugg ci waañ bi nga ne tuuruma ñeex mi, ëppal nga Barthélemy. Dalal, man nag man maa la koy wax, man aw ma sa complexe, yoo xam nga loolu. Voilà, da nga war a dal, da nga war a nekk nit, da nekkal nit. Lu ngay tëñëx tëñëx sondage yi fi mujjee am, sa waa ji, sa candidat boobu noonu, Khalifa Sall, 3 % la am. Sondage bu fi mujjee am, bu Macky Sall moo ko deflu. Sondage bu fi mujjee am, 60 % la Ousmane Sonko am. Idrissa Seck moo am 6 %. Khalifa Sall 3 % la am. Loolu moo tax Macky Sall di fexeel Ousmane Sonko bañ a dem ci élection yi. Moom moo jël ay doomu aadama indi leen fii, amoon na ay Sénégalais yu ci bokk, ñu defal ko sondage. Bu ñu defee sondage yi, 60 % la Ousmane Sonko am ci élection présidentielle yi, te Macky Sall la ko santaane. Khalifa Sall 3 % la am. Karim Wade moom moo am, Karim Wade moo am 6 %. Karim Wade moo ma naan Idrissa Seck, Karim Wade moo am 6 %. Boolewu ci Idrissa Seck. Ay nitam la dañu xool ñooñu. Macky Sall moo doon sondé, moom la Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Karim Wade. Karim Wade moo am 6 %. Khalifa Sall 3 % la am. Ousmane Sonko 60 % la am. 60 % day leer. Loolu ay sondage yu Macky Sall santaane la. Mu gis loolu, moo tax mu ne, mu taxaw ne dafa am benn affaire, dinaa leen ko expliquer. Macky Sall dafa bëgg a tëj Ousmane Sonko, bëgg ko fi bàyyi, daf ko bëgg a tëj. Parce que après sondage dañ ko xamal ne ko Ousmane Sonko mooy koo xam ni bu demee ak yow làmb, boo leen bëree mu daane la, bu àndeek mbër, bu àndeek mbër, gunge mbër, mbër ma daane la. Moo tax Macky Sall buggul bàyyi Ousmane Sonko élection yi fii. Khalifa Sall, élection yi ci kaso la ko fekkoon. Karim Wade ci élection yi kaso la ko fekkoon. Barthélémy Dias ci élection yi Abdoulaye Wade kaso la ko fekkoon. Dafa bëgg élection yi fekk Ousmane Sonko ci kaso bi, mu bañ a ànd ak kenn. Loolu mooy pexem. Parce que après sondage yi dañ ko xamal ni waa ji bu demee làmb daane la, ku mu affronté daane la. Yaa ngi may dégg lu ma la ñu ne ko, ñu xamal ko ne ko ku mu àndal, même bu demul, ku mu àndal day daane. Loolu moo tax moom mu ne moom force day tëj Ousmane Sonko, force day tëj Ousmane Sonko ci kaso bi, élection yi du ko fekk ci biti. Te loolu peuple bi du ko mës a nangu fan. Loolu foofooy taal nag, foofu kenn du fa laal, bàyyi leen noonu pour l'instant. Parce que xam nga foofu mooy élément déclencheur ba. Laal dee, jege dee, tee dee, xool dee, jublu dee, jëm ca dee. Foofu nag, foofu la dëkk ba, foofoo neex. Moo tax Ousmane xam nu mu xam dem ba Ziguinchor toog ne leen jël si leen ma, jël si leen ma, di woy, jël si leen ma, maa ngi nii Casamance, jël si leen ma, boo leen amee fit ñëw leen, jël si leen ma, jël si leen ma, nañ dem. Foofu cuq, foofu cuq, foofu bu ko laal, foofu mooy point G bi, foofu booy laal muy daanu, foofu mooy point G bi, bàyyi leen ko foofu pour l'instant, bu ko kenn laal, bu kenn raay, bu kenn jege. Sama gars yi, foofu moo cuq, foofu boo koy wax sax sa yaram bi day taw, day neex. Foofay point G bi, bul laal, bul jege, sa tamaate papa la, moom la ñuy reere guddi, bul laal, bul jege, sa tamaate papa la, moom la ñuy reere guddi, bul laal, bul jege, sa tamaate papa la, moom la ñuy reere guddi. Foofu dafa cuq, foofu neex, foofu xale du ko foowee, xale du ko foowee. Teel sa loxo, teel loxom, teel loxo, bu fa kenn teg loxo, bu fa kenn teg loxo, xale du fa laal foofu, xale du fa jege. Foofu dafa cuquru muut, dafa cuquru muut. Pour l'instant foofu point G bi la, dafa day daw yaram, day wàcce sidit yooyu, day wàcce sidit foofu ngay laal rek waaj na dee. Ñu continuer.
Buñ ci wax dara rek, ngir Yàlla, bu leen ci développé nag, maa leen ko ñaan, bu leen ci développé, bu leen ci développé. Nañ ko wax ndànk, calmement, nañ ko déyante, nañ ko déyante. Bu ko Macky Sall yëg, naka na dem jàpp, na ko dem jàpp, na ko dem jàpp, amul problème, na ko dem jàpp, na dem jàpp ci ko, na ko dem, du jéem na ko, du jéem na ko jàpp, dëkk bi tàkk, na dem jàpp ko, na ko dem jàpp. Bu leen wax dara, noppi leen, noppi leen. Ok, donc ñun ñu ngi nii toog engagé, armé suñu sentiment patriotique, suñu amour patriotique, suñu conscience patriotique, di xaar. Foofu point ci xurmuut la, mooy point G bi, point ci xurmuut. Bàyyi leen ci di wax, wax naa leen ko, bàyyi leen ci di wax. Loolu xale du ko waxtaanee, te kenn du ko waxtaanee ci pénc. Loolu du lu ñuy waxtaanee ci pénc. Bàyyi leen noonu. Waaw, laal dee, jàpp dee, jub dee, jubal dee, joxoñ dee. Wax naa leen ko nag, boo laalee mbàpp lay def nii noonu. Donc voilà, on est là, pare nañ. Le sacrifice d'un peuple ancien au profit d'un peuple nouveau. Le sacrifice d'un peuple ancien au profit d'un peuple nouveau. Léegi nag ñu dugg nag ci dialogue bi. Temps yi may dégg dialogue, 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 dialogue. Waaye xam nga lan la mel? Waaye yéen, nit ñëwee ñëw loué sa kër, deux contrats de bail la am, ñaari contrat de bail. Benn contrat de bail bi 7 ans la, benn contrat de bail bi 5 ans, muy 12 ans. Mu loué sa kër 12 ans, di day ci couloir yi, di doxat ci sa salon bi, tilimal sa mur yi, tilimal sa kër gi, saw sa ruq kër yi, loué 12 ans sa kër, day ci ëtt yi, yàq douche bi, puub douche bi ba mu fees, yàq miir yi, tilimal kër gi, du bale, xasawal ko, doxot partout. Ba mu des 8 mois, mu ñëw: "Waaw, salaamaaleykum, borom kër gi." Nga ne: "Waaw." Mu ne: "Dama la soxla, dama la soxla waxtaan." Nga ne ko: "Waxtaan ci lan?" "Waxtaan, dama bëgg ñu dialoguer, dama bëgg ñu dialoguer quoi, waxtaan." 8 mois ko dese de, mu war a génn sa kër gi de. Lu mu fa day doxot fa, yàq kër geeg, tilimal ko, xasawal ko, xaritam yi fay ñëw sàcc sa meuble kër gi, sàcc kër gi yépp ba mu jeex. Mu dese ko 8 mois, nga koy muñ pour mu war a dem, mu ne dafa bëgg dialoguer. Waaw, kooku lu ñuy dialoguer? Lan lay dialoguer? Yaa ko loué 12 ans, 7 ans, mu contrat de bail bi jeex, nga yokkal ko 5 ans, mu war a jeex, mu war a dem, 8 mois ko dese, mu day fa, doxot fa, yàq fa, tilimal fa, xaritam yi ñëw sàcc sa kër ba mu jeex tàkk, nga mel ni kuy doog a judd, yoroo dara, appauvrir la ba nga torox tottu. Mu dese ko 8 mois, mu ne mu ñëw woo la ci salon bi, ngeen toog, mu ne dafa soxla dialogue, mu bëggoon ñu dialogue quoi. Donc yow yaa fay toog di dialogue ak moom. Ku dialogue ak moom, xanaa sa ndaya baaxul ko. Kuy dialogue ak moom? 8 mois ko fi des, mu war la may sa kër, nga raxasaat kër gi yëpp, désinfecté ko, doxot bi yëpp, xeetu doxot bi yëpp, nga pompe ko pompe bu saf sàpp, raxas ko ba mu set, eau de javel ko, bale ko ba mu set, woo waa koñ bi ñu dimbale la, ñu defaraat miir yi, tabaxaat miir yi, defaraat peinture bi, defaraat yëpp, jënd ay salon yu bees. Sàcc nañ lépp, sàcc nañ ba sàcc kuddu, kuddu yeeg lépp, lépp lañ la sàcc. Sàcc nañ sa bool, sàcc nañ say kaas, sàcc nañ say kuddu, sàcc nañ lépp lañ sàcc, sàcc nañ say karo, sàcc nañ say armoire, sàcc nañ say lépp lañ sàcc. Mu des 8 mois, mu ne la kaay ñu dialogué. Xanaa sa ndaya baaxul ngay toog ak moom daan day looy dialogué? 8 mois la fi des. Xamal sa xetu ngemb ak sa odoru slip, xamal sa direction. 8 mois la fi dese, awma lu may dialogué, awma lu may dialogué, dialogué dëggum amul dialogue. Le Gog et le Magog, kenn du dialogue ak ñoom. Yow, tu es du peuple du Gog et du Magog. Kenn du ma, amul lu may dialogue. 8 mois la fi dese, noqul ca xaj ci 8 mois jeex, nga génn sama kër. Ma raxas sama kër ba mu set, bale ko, minaas ko, defar porte, defar lépp, jëndaat lépp, accessoire yi, teg sama kër, tëj sama kër. Point. Lii laa seq ak yow, soxla wu may dialogue. Noonu la mel. 12 ans nga loué cëb kër, 7 ans, 5 ans ak li nga fi def yëpp, ngay wax waxu dialogue. Kan? Ay waay ndaw, yow Macky Sall yabuñu. Et puis lu ci peuple bi du ci parti. Waaye yow Macky Sall kan la war a dialoguer? Macky Sall, dialogue bi ñun la war a dialoguer ñun.
C'est-à-dire Macky Sall dafa dem ba foog ni politiciens yi ñoom ñoo moom Sénégal. Dialogue ak politiciens yi ne veut pas dire dialogue ak peuple bi. Am na ñoo xam ne du ñuy politique, bokkuñu ci parti politique, suivre ñu politique, te ay Sénégalais lañ, am yoon ci Sénégal, am ci ay droit. Donc dialogue ak ay politiciens ne veut rien dire. Le peuple nga war a dialoguer, parce que le peuple a des choses à te demander. Macky Sall, ñoom nga war a dialoguer. Le peuple te demande toujours. Man, ñun soxla nañ dialogue ak le peuple. Macky Sall dialogue ak peuple bi. Lu tax mu war a dialogue ak politiciens yi? Mel ni ñun politiciens yi ñooy suñu papa wala suñu yaay. Politiciens yi jox ñu lekk, jox ñu ñu naan. Booy dialoguer pour le Sénégal, da ngay dialoguer ak le peuple. Le peuple te demande, yow Macky Sall, les crimes financiers, sàcc yi ñu fi sàcc te nga teg ci sa kudd boobu ba léegi, nga ne yow yaa ci teg sa kudd, dossier yooyu lañ bugg dialoguer ak yow. Suñu 6000 milliards ci pétrole ak gaz bu sax rakk naan suñu pétrole, doxat suñu gaz, lañ bugg a dialoguer ak yow. Aliou Sall moo naan suñu pétrole, saw ko, doxat suñu gaz, dañoo bugg a dialoguer ak yow suñu 6000 milliards. Yow Macky Sall, sa frère ñu def loolu, dañoo bëgg a dialoguer ak yow ci loolu. Crime de sang yi, 17 Sénégalais yi nga rey, dañoo bëgg a dialoguer ak yow. Waaw, ñun peuple bi ñoo réclamé dialogue ak yow. Politiciens yi na ngeen génn taxawee ne la ca xaj. Ñun ñoo bëgg a dialogue ak waa ji mu naan day woo politiciens. Ñun ñoo bëgg a dialogue ak yow. Ñun am nañ lu ñu war a dialogue ak yow. Ñun pare nañ pour dialoguer ak yow, parce que on a beaucoup de questions à te poser ak beaucoup de zones d'ombre yoo xam ne bëgg nañ nga leeral la ñu ko. Ñun ñoo war a soxla dialogue ak yow, mais politicien, ñun suñ yónniwuñ benn politicien pour mu dialogue ak yow. Ku ci dialogue ak yow, boppam la engagé, boppam. C'est pas pour le peuple, le peuple ne l'a pas envoyé. Ñun ñoo bëgg a dialogue ak yow. Les crimes de sang, 17 Sénégalais nga rey, amul enquête, amul crime, amul criminel boo jàpp. Ñun ñoo bëgg a dialogue ak yow. Nga rey François Mancabou, dóor ko ba kanam gi wàcc, dóor ko ba kanam gi wàcc. Boo leen demoon tey jii ci François Mancabou, buñ koy suul, kanam gi nii la def, dafa wàcc ba fii. Xam ngeen wàcc, ñu ku ñu dóor ba kanam gi egg fii, kanam gi kii dafa wàcc, bët yi daf fii la ñëw fii. Mbokk François Mancabou ñi ngi may dégg, bët yi fii la ñëw. Quand j'ai vu la photo de François Mancabou, moom laa montré, bët yi fii la nekk, gémmiñ gi fii la ne, fii kanam ngee wàcc. Xam nga kanam gi wàcc, man xaw ma nuñ def ba wàcce kanam gi, kanam ngee wàcc fii la toll. Dafa mel ni ku ñu buddi kanam gi, dafa mel ni ku ñu rocc kanam gi, xëcc kanam gi. Man, j'ai vu la photo de François Mancabou tacheté de sang, yaram yëpp yàqu, kanam bët yi fii la ne, bakkan bi fii la ne, gémmiñ gi fii la ne. Dañoo mel dañoo buddi kanam gi, dañoo mel ni dañoo tawi kanam gi yëpp, na def ay góom ak ay deret, deret bu wow. Je l'ai vu, François Mancabou, ay mbokkam duñ ma weddi. Ñun foofu lañ bëgg a dialoguer ak yow. Ñan ñoo def noonu François Mancabou? Te sa procureur nee na am na vidéo bu 13 minutes. Dañoo bëgg bu ñuy dialoguer ak yow nga won ñu 13 minutes yi vidéo bi. Sa procureur Pape Amadou Diouf moo ne am na vidéo bu 13 minutes. Merci beaucoup. Kii mbokkam la, Stéphane Kabou, mi ngi nii, nee na dëgg la, Mancabou a fondu. Seede Yàlla, seede Yàlla. Joxuñu ma photo bi de, dama ko gis, dañ maa won ma gis. Samay renseignement ñoo ma won ma gis. Ki ma ne Fulbert Sambou dañ koo daggate, rey ko, daggate ko, moom moo ma won ma gis. Ku mu ne Didier Badji doo mus a gis kooram, dañ koo seeyal, moom te lu muy wax yépp dëgg la, moo ma won ma gis photo François Mancabou. Mbokk ma ngi nii taxaw te seede na ko. Kanam gi daa fo, dañ ko wàcce. Procureur bi nee na loolu moo tax procureur bi génne yor naa vidéo bu 13 minutes muy mbëkk giri bi, parce que daf ñoo bëgg a wax ne kuy mbëkk giri bi sa kanam day wàcc ba toll fii. François Mancabou noonu lañ ko suulee ak kanam gu wàcc bu màbb, kanam guñ dóor ay luñ koy waxee taatu fetal yi, taatu fetal, kanam guñ dóor taatu fetal. Waxoon naa leen ko ci niñ ko rayee, ka taatu fetal lañ ko dóor ba mu sedd guy. Kanam guñ dóor ay xaw ma luñ koy waxetee sax, xaw ma karosol, xaw ma luñ koy waxetee ci kii quoi. Am na koros, kanam guñ dóor koros, kanam guñ dóor koros, kanam guñ dóor koros, bopp bi, kanam guñ dóor koros, kan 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 ba mu ne carax, ba kanam gi bàyyeeku.
Ba lépp lu téye kanam gi damm, yax yi kanam yi lépp koros lañ ko dóor ba kanam gi wàcc. Loolu lañ gis ñun. Man bu ma gisee photo bi, loolu laa gis. Te ki ma woon photo bi, loolu la ma wax, mu ne ma koros lañ ko dóor partout fii, bum bum bum, néeg lañ ko dugal, néeg bu lëndëm, di ko dóor koros ba kanam gi toll fii, kanam gi wàcc nii, ay fii yëpp ay pax la, lépp ay pax la. Ñu sol ko ay coton, ngay gis sax coton yi fii, yii yëpp toj, fii yëpp a toj. Ñu dóor ko ay, ñu sol ko ay coton ba mu fees, ay trou, ay trou moo nekk ci kanam, ñu sol ko coton, ay koros lañ ko dóor, lépp toj, lépp màbb. Kon foofu ñun soxla nañ wax ak Macky Sall, dialogue, pour mu wax ñu, mu génne ñu vidéo bu 13 minutes bi bu François Mancabou. Soxla nañ dialogue boobu. Waaw, soxla nañ ko. Soxla nañ dialogue bi, mu wax ñu assassin yooyu anañu ak lan moo tax ba léegi jàppu leen, moom ak police am bi nu mu amee doole ak nu mu force reste à la loi ak nu ñu fooree ak nu ñu aayee ba dem ba am vidéo bi 13 minutes boo am lépp. Ñu nañu génneel loolu. Ñun soxla nañ dialogue. Ñun bugg nañ dialogue ak Macky Sall pour mu wax ñu Fulbert Sambou nan la ay doomu aadama mun a amee pouvoir dugg ci camp bu day ni Dial Diop, camp bu gën a mag, bu gën a spécial et spécifique Sénégal, moom mu sol blouson, moom Fulbert Sambou, ñu fekk ko ba ci biir camp Dial Diop, extraire ko foofu, yóbbu ko, rey ko, daggate ko. Ñun bugg nañ dialogue ak Macky Sall mu wax ñu ci loolu, dañ ko soxla. Macky Sall, ñun peuple bi ñoo laajte dialogue. Yónni wuñ benn politicien, te politicien bu fa dem wor nga askan wi. Ñun le peuple sénégalais ñoo soxla dialogue ak Macky Sall, mu jàkkaarloog ñun, ubbi antenne am, sénégalais yépp am possibilité di ko poser question, te kenn du leen orienté, te kenn du leen wax waxeel fii, bul wax fee. Ñu poser ko question ne ko ñun ñoo la soxla dialogue, ñun 17 millions de sénégalais yi. Nga wax ñu ci deewu Fulbert Sambou lu leer naññ, ak lan moo tax jàpp ñu assassin yi. Nga wax ñu ci deewu Fulbert Sambou lan moo tax ñu, kan moo am possibilité fekk kooku du ko ndaw. Ban doomu aadama moo am fit romb? Xam ngeen rek kan camp Dial Diop, camp Dial Diop ay garde fa nekk yu armé wu. Kenn mënul dugg camp Dial Diop te sa tur du fa, te tur du nekk ci bunt bi. Dem leen camp Dial Diop, kenn foofu noonu la général bi nekk, foofu la Mbaye Cissé nekk, foofu la général bi nekk. Camp Dial Diop kenn mënu fa dugg te doo jaar ci buntu bi, te téewuñ la, joxe sa carte d'identité, joxe sa identification, lépp. Camp Dial Diop am ay garde yu téye seen arme. Ñoom ñu dugg camp Dial Diop guddi, fekk fa Fulbert Sambou mu sol ensemble blouson, ñu génne ko, extraire ko, dugal ko ci oto, yóbbu ko. Loolu du man maa ko def, mënuma ko. Du yow yaa ko def, mënoo ko. Du sénégalais lambda simple moom moo ko def, mënu ko. Kooku ku Macky Sall yónniwul mënu ko. Ku la bande de Macky Sall yónniwul munoo dugg camp Dial Diop di fa génne militaire, di romb ay militaire, di yóbbu militaire guddi. Kooku kenn mënu ko. Ku Macky Sall yónni rek moo ko mun, wala ko ay nitu Macky Sall yónni kese ñoo mun dugg camp Dial Diop, dugg fa ak sécurité bu fa am yépp, génn fa ab militaire de renseignements généraux, du militaire simple, renseignement généraux, militaire renseignements généraux, génn ko, extraire ko, yóbbu ko, dem daggate ko, rey ko, daggate ko. Donc ñun soxla nañ dialogue ak Macky Sall, mu wax ñu kan moo am possibilité ak biir arme biir camp militaire Dial Diop, nga dugg ba ci biir, jël fa militaire, yóbbu ko, daggate ko. Ñun soxla nañ Macky Sall ci dialogue, mu leeral ñu ci loolu. Ñun le peuple sénégalais, militaire bu ñu def noonu soxla nañ ko. Ñun soxla nañ dialogue ak Macky Sall, mu xamal ñu Didier Badji, un gendarme des renseignements généraux, corps spécifique, parce que du gendarme yëpp ñooy renseignements généraux, ay corps spécifique la. Du gendarme yëpp ñoo nekk ay enquêteurs. Gendarme renseignements généraux Didier Badji def 12 ans nekk garde corps Nafi Ngom Keïta, nga jàpp ko, jël ko, rey ko, daggate ko, sotti ko acide ba mu seey jeex tàkk, ba suñ jonn yàllay tey un an munoo génne wee.
Ñun Macky Sall soxla nañ la, le peuple sénégalais soxla nañ la dialoguer, nga wax ñu nan kan moo rey ful Didier Badji ak nan la def, nan la ko reyee, te lan moo tax kooku di dox ba léegi. Ñun ñëpp on est en danger. Ndax ku rey Didier Badji, jàppaguñ ko de, mi ngi Sénégal di dox soxlaam, newul fii de, mi ngi Sénégal. Ku rey Fulbert Sambou, ñi rey Fulbert Sambou ba léegi assassin yooyu ñi ngi Sénégal. Yéen ñëpp yéen a ngi ci danger, yéen ñëpp yéen a ngi ci danger. Sénégal kenn waruloon yeewu di dund di nangu ba léegi jàppuñu criminel bi, parce que ci nekk mun na ko def sa baay, mun na ko def sa yaay. Ñoo ñu ngi dox de. Arme yu ñu yor kenn nanguwu ko ci ñoom. Ñi ngi nangu ay cocktail molotov, mais ba léegi nanguñu arme yi nga xam ni ñi rey Didier Badji moom lañ yor. Ba léegi jàppuñu assassin yooyu. Ñi rey Fulbert Sambou ba léegi arme yeeg assassin yi jàppuñu leen. Ñi rey François Mancabou ba léegi arme yeeg assassin yi jàppuñu leen. Donc yéen ñëpp a ngi ci danger. Donc man mënuma dund ci dëkk di dox as criminel bi def sama morom loolu wala def ko militaire. Kooku bu ma ko bëggee def na ma ko def suba. Déggu leen bu baax. Ki mënoo dugg biir camp Dial Diop génn fa militaire bu mel ni Fulbert Sambou, militaire laa wax, militaire, génn ko ci camp, yóbbu ko, daggate ko, rey ko, sànni ko digg géej. Kooku mu ba léegi boo ko jàppul bu suba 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 mun na ko def ku kenn ku ko neex ci yéen, mun na ko ko def. Nanguñu armam, jàppuñu ko. Kon kooku mi ngi fi ba léegi di dox, un assassin vadrouillant buy taxawaalu, SDF, mi ngi ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob di wër. Assassin yaa ngay wër ba léegi, kenn jàpp leen. Ñoo ko def Fulbert Sambou, ñoo ko def François Mancabou, ñoo ko def Dame Mbodj, ñoo ko def sama kër. Ña ngay dox ba léegi, ña nga fa. Donc ñoom ñëpp ba léegi ñi ngi dox. Kon Sénégal war na mun a jóg taxaw. Ñun ñu Macky Sall boobu di woote ay politiciens foog ni ñooy suñu baay wala ñooy suñu yaay, wala bu leen wooyee ay dialogue, bu lu mu leen wax ak ñoom, ñun dañ koy accepté. Peuple beeg politiciens yi bokkuñu de. Peuple bi doo taxawee nii, politiciens yi taxawee nii. Bu leen mës a jaxase peuple beeg politiciens yi, bokkuñu, ils n'ont rien à voir. Peuple bi dinañ dem di adhérer ci idéologie politicienne yi, mais dinañ génnaat di delluwaat seen kër yi. C'est des Sénégalais avant tout. Donc ñun ngeen dem di négocier ay politiciens ne veut rien dire. Ñun ñu ngi taxaw fuñ taxaw, gëm lu ñu gëm, jàpp lu ñu jàpp. Ñun ñoo soxla dialogue ak Macky Sall, mais Macky Sall comme fi woo dialogue, suñu yoon nekku ci, on en a absolument rien à voir. Ñun suñu décision buñ désiré day am te daf fi nekk. Nay leer, nay leer, c'est clair et net. Malgré tout coow lu ñuy wax yépp, Jérôme Bandiaky lu ñu ko fi waxal, ñoom Benjamin lu ñu leen fi waxal lépp, ba léegi ñi ngi dox seen soxla. Tiitu ñu, ragaluñu, ñi ngi toog la bande à Moussa Fall, ba léegi ñu dox seen soxla. Kenn jàpp leen, kenn laalu leen, kenn jegewu leen. Dinañ am foo xam bu ñu fa tollee, ñun ñooy régler suñu bopp, suñu compte. Mais pour l'instant, comme ni ñu leen ko waxee, enquête amul, dara amul. Non, ñëpp ñu ñu rey, enquête amul. 12 morts yi, enquête amul. Macky Sall rey François Mancabou, enquête amul. Ñooñu rey Fulbert Sambou, enquête amul. Macky Sall lu mu rey du am enquête. Enquête daal ci ñun la. Ay cocktail molotov, ay kii mooy force spéciale, kii mooy force tranquille, kii mooy force bombe nucléaire, kii mooy rebelle, kii moom mooy rebelle bu rëcc, kii moom mooy assassin, kii moom mooy terroriste. Ñun la ko wooyee. Mais moom ñi rey gang bandam buy rey nit yi, ñooñu amul enquête, kenn du leen jàpp. Bandam boobu ñoo rey Fulbert Sambou, ñoo rey François Mancabou, ñoo rey Didier Badji, ñoom ñoo taal sama kër, ñoom ñoo rëbb ki nga xam ne mooy Dame Mbodj di ko jéem a rey. Ñooñu ñëpp amul enquête, kenn jàpp leen. Kon moom ay assassin am ak ay nervi am, kenn du leen jàpp, kenn du leen jege. Kon ñun la ñuy tuddee commando, ñun la ñuy tuddee rebelle, ñun la ñuy tuddee bandit, ñun la ñuy tuddee assassin, ñun la ñuy tuddee force spéciale, ñun la ñuy tuddee force commando, ñun la ñuy tuddee lépp, tous les noms d'oiseaux. Mais moom raykatu nitam yi, ñooñu ils sont bien protégés. Donc Macky Sall, yow xam nga ne doo fi toog, yow xam nga ne doo gàtt, te xam nga ni doo fi toog gàtt. Macky Sall, yow xam nga ni doo gàtt, te xam nga ni doo fi toog gàtt. Fii ak 2024 dinañ la fi jëlee par la force des urnes ou la force des armes, par la voie des urnes ou la voie du rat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 . Yow ak say mbokk ak ñëpp ñu rey leen. Kooku nay leer, on est prêt pour la guerre. Nay leer, ba ñu ci bombe nucléaire laa la wax, on est prêt pour la guerre. Tu partiras par la voie des urnes, doo amul sax ay kii, duñ tax jaar urne. Tu partiras par la voie des armes ou bien tu quittes, mais duñ yegg ak yow feneen. Nay leer.
Voilà. Donc ñun soxla nañ enquête ak yow Macky Sall. Bul fàtte les fonds Covid. Macky Sall, da nga ñëw jël toroxal ñu, jàpp ñu, di ñu sentiire, di ñu dàqe, def ñu ay xaj. Sénégalais yi mel ni mbaam xuux, nga leen di tëj 8 heures ci suba, 8 heures, 20 heures nga tëj leen, vrit vrit, faj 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 faj, ngeen Sénégalais di daw comme mbaam. Gars yi doon jaay Colobane ak Sandaga ak 6 heures ñu mel ni yàllaay ñëw. Tët, Sénégalais moo ragal alkaati, ñime Yàlla. Sénégalais moo ñime Yàlla, ragal alkaati. Ay waay, man Sénégalais yi yooyu, yow ñoom fan lañ jàppanteeg alkaati ba ragal alkaati nii? 6 heures jaaykat yi wàcce seen rideau yi, wuruj wuruj, ñëpp di wàcce. Lan la, lan la? Macky Sall la ngay ñëw de, policier am yaa ngi ñëw de. Gars yi di wàcce. Ndeysaan, di nga gis koo xam ne 10 dërëm la jaay, jabaram toog di ko xaar, feebar, doomam ya lekkul naanul, ma ngay tëj magasin am, cantine ba, wuruj, ñëpp di wàcce. Lan la, lan la? Yàlla ñëw na, Yàlla Sall la ngi ñëw, Yàlla Sall la ngi ñëw, ñuy tëj. Nga gis gars yi di dox, amuñu kaar, di dox mel ni ay mbaam xuux, ñëpp toppante, yanu seen bagage yi, ñàkk doy xeeb. Lan la, lan la? Macky ngi ñëw, Yàlla Macky ngi ñëw, Yàlla Macky ngi ñëw. 8 heures la wax de, nee na 8 heures ñëpp nañ dellu ci seen pooju ndey, na ñëpp dellu ci seen pooju ndey, na ñëpp dellu ci seen pooju ndey. Nga gis gars yi, paa yi, mère yi, mag yi, xale ya, ñëpp a ngi ëmb seen ëmb yi, ñi yor bagage ya, ñàkk tooy xep, tiit, ngi xool heure. Wuy sama ndey, 4 minutes ma dese. Ay waay, fu ma jëm? Pikine, ay Géejawaay, ay waay Yëmbal waay, ay waay. Xoola, jaayuñu, yoruñu dara, sonn. Soo c'est vide, ñàkk liggéey, amuñu sax 8 heures de temps yu ñuy liggéey yu mat. Ñàkk tooy xat, yanu topp autoroute ba di dox, ñëpp di waaxu, dawal, dawal, et des na 4 minutes, wuy sama ndey, daw leen. Ay mère, nga gis mère yi màgget téye seen bant di daw. Wuy waay, tey ma daw, waay waay, Yàlla ngay ñëw, Yàlla Sall ngay ñëw, wuy sama ndey. Ñii di daanu, ñii di faqastalu, ñi leen di yëkkati. So Sénégal mel ni guerre mondiale, mel ni guerre mondiale. Kenn talatul lu mu yóbbu, kenn yóbbutul dara këram. Macky Sall tëj leen 8 heures ci suba, 8 heures, kaar yi di daw, di njëkkante bay mbëkkante, bum bum bum. Xoolal, ku nekk yàkkamtee daw ñibbi toog sa pooju ndey. Benn waay taxaw ne: yéen ñëpp laay daqaar seen maam. 8 heures 0 minute, ku fiy taxawaalu ma daqaar sa maam. Policiers yi yore seen yat, fit fit fit, daw, dugg dugg si kër, dugg si kër, fit fit, dàqe, fit fit fit, génn la ci sa oto. Yow foo jëm yow? Damay dawal oto, damay ñibbi, ñibbi, génn oto bi, génn oto bi, nga génn oto bi, sol sa costume, foog ne yaa tégal gaynde gi. Waa ji topp ko karawaasa la, comme ku yor liir, fit fit fit, ngay saw say tubéy, fit fit, wuy sax de, way way, dugal sa oto, dugal, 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 nga dugg sa oto, fit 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 fit, nga dawal, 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 ñibbi, dawal ñibbi, ngay accéléré. Kenn nekkatul kilifa Sénégal. Ñoom ponkal yi, ñoom ñu ngi toog nag naan xoolal guddi gi ñu ñëw, buñ dugalee ñëpp ci biir kër yi, ñu ñëw taxaw: salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen wax ne ñëpp a ngi dee. Am na paa yi ñu ngi dee, mère yi ñu ngi dee, màgget yi ñu ngi dee, am na sax 450 yu dee démb. Ñoom ñëpp Covid bee leen rey. Ñi nekk lekkuñu naanuñu. Kon nag lu waay am, lu waay am sarax ngir Yàlla, lu waay am, lu waay am, noqu leen nag, tere leen liggéey, tëj leen ci kër yi, karawaase leen, génne leen ci seen oto yi, dóor leen ba ñuy saw, noq leen, dàq leen, tëj leen seen, delloo leen seen pooju ndey yi, ba pare génn guddi gi, dajale leen ñoom ñëpp ci kër yi ba ñu tàng jër, ñaq, puusal ma toog, teggil sa tànk ma toog, puusal sa kàppu taat ma teg sama kàppu taat. Kër yi tàkk, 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 kër yi tàkk, xat xat xat, ñuy aawante. Da nga gis koo xam ni papa boo xam ni 30 doom la am, quatre jabar, quatre néeg. Dañuy tëdd ba tegoonte, tegoonte ci kaw di tegoonte, góor yi jaxasoog jigéen yi, lépp Macky Sall créé ko. Am ñu toog nii di ataaya di xaar ñeneen ñi yow pour ñoom ñu tëdd. Nga gis gars yi toog nii di xaar. Nga commencé 8 heures nga war a tëdd, 8 heures nga tëdd, 8 heures nga gis 6 heures du matin sa ku nga bokkal benn ndey woo Modou, nga Modou jógal, 8 heures nga tëdd de, Modou, pakata, jógal waaye ma tëdd, Modou, boobu ba léegi maa ngi kii, nga dem tëddi, Modou jóg. Noonu lañ doon dundee. Guddi gi gars yi ñëw teg seen téléthon, lu waa am, lu waa am. Ñu ne ah, sëñ Muntaxa joxe na 200 millions. La ilaha illallah, ak sa jërëjëf waay sëñ bi, waay sëñ bi du nit waay, la ilaha illallah. Ah, Serigne Moustapha Sy joxe na 100 millions. La ilaha illallah. Si, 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 si. Ah, Mbacke, Mbacke Balaye sa. Ah, si. Ah, kii MC Niass joxe na 100 millions. Ah, Niass Gumba Abdallah. Ah, la ilaha illallah. Ah, waay, waay, waay. Ñu ko sarax ngir Yàlla, lu waay am, lu waay am ngir Yàlla, sarax ngir Yàlla, lu waay am. 1000 milliards, ñu dajale 1000 milliards, 1000 milliards, 1000 milliards, 1000 milliards. Waaw de. Ne nii Macky Sall, ay Moustapha Diop, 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 na nga def? Ça va? Naka waa Louga? Ñu ngi nelaw, nelaw nañ bu yaa nokk naa leen, ñoom ñëpp a ngi ne Louga. Louga 8 heures ñu ngay nelaw, ñoom ñëpp a ngi xuux, ñu ngay xëccoo, ku nekk xarang, ku la gën a dàq xarang. Waa Louga yëpp a ngi xarang, miir yëpp di xarang. Xuux, xuux, comme ay mbott. Xuux, kii bu ne xuux, kenn xaax. Xuux, xuux, Macky Sall, déggoo mbott yi ñu ngay xarang de. Moustapha Diop ne déggoo mbott yi ñu ngi xaaral ma tegal la ko, ñu ngay xarang yow, nga dégg mbott lu koy. Waaw, ñëwal, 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 ñu séddoo 1000 milliards yi, ñëwal ñu séddoo 1000 milliards yi. Tey fan lañ koy séddoo? Pikine, ci mbedd ma, ci mbedd ma. Ñu woo Diouf Sarr. Allo, Macky, Diouf Sarr, naka foofu? Yow, tey ñaata moor nga wax? Waaye nee naa leen 400 morts am, 400 morts. Ah, ñaata paa nga wax? Nee naa leen 150 paa ak 240 mères ak 125 jeunes. C'est bien, c'est bien. Wuy ma, tey Pikine syndicat, fa la ñuy seddoo 1000 milliards, Pikine syndicat, ci mbedd mi, incha Allah. Mbedd mi nee na selaw, gars yi ci biir kër gi. Ana waa Yoff, ñu ngi nelaw. Waa Yoff a ngi nii di xarang rek. Tegal ma ma dégg. Xarang yi mbedd yu Yoff yi. Kii bu ne wuu, kenn xaa. Foofa ngay saf de, foofa ngay saf, ña ngay nelaw de. Kañ lañ commencé? Non, 8 heures, 8 heures laa leen nokk ci biir, ñoom ñëpp ngi ci biir. Ok, waaw, ñëwul Pikine, Pikine, Pikine. Ñu ne warax 1000 milliards, warax lañ ko def, wan, warax, wan, toog. 200 millions xalif général des mourides, 100 millions xalif général des Tidianes, 150 millions xalif général des Layènes, 120 millions xalif général des Niassènes. Yéen baadoolo yi, lu waay am, lu waay ñàkk, lu waay kii, sarax ngir Yàlla, lillahi wa rasuli, ñëpp joxe, église ba, ñëpp ñu dajale lépp. Na ko warax, wan na toog ci, tëddee ci seeni caga, laal ci caga yi, gu laal ci seen caga yi ba seen taat yi tàng jër, ñu dem toog. Waaw, loolu nag la ñuy laaj Macky Sall, loolu nag dañ cee soxla Macky Sall. Kon Macky, ñun dañ la soxla dialogue. Li ngi ñu jàpp, tëj ñu ci biir néeg yi, ñuus ñu, tëj ñu fajar, yàq suñuy liggéey, toroxal ñu, say policiers yi sentiré ñu, loolu lépp lañ bugg. Incha Allah ñu toog ak yow dialogue, ñun peuple bi, nga wax ñu fonds Covid yi, fu enquête yi mujj, autosaisine procureur bi fu mu mujj, suñu pétrole, suñu gaz, 6000 milliards yi fu mu mujj, fonds public yi fu mu mujj, ah, crime financier yi fu mu mujj, crime de sang yi fu mu mujj. Ñun dañ laa soxla dialogue. Donc nga dem ak ay Khalifa Sall ak ay Karim Wade ak, on s'en fout éperdument. Suñu yoon nekku ci. Ñooñu mënuñu ñoo wax lu ñu dégg. Ñun peuple bi, on est déterminé, di ñu wax yow. Ñun ñoo la soxla dialogue. Yow Macky Sall, ñun ñoo la soxla dialogue. Kooku nay leer. Beneen dialogue boo fi def intéressé wuñu, ça n'intéresse pas le peuple. On en débat même pas, soxla wuñ ko. On n'est pas intéressé par cette dialogue. Il te reste 8 mois. 8 mois nga loué kër. 8 mois la dese nga war a abandonné kër gi, ñu récupérer kër gi, defar ko, tabax ko, nga naan ay dialogue. Soxla wuñu dialogue. Dama ne 8 mois moo la dese, 12 ans, 8 mois moo la fi dese. Xaw ma koo yeb, ñun soxla wuñ la dialogue, amul lu ñuy wax ak yow. Génnal suñu kër dans 8 mois, abandonnel suñu kër dans 8 mois, may ñu, demal sa yoon comme say morom, point. Loolu rek lañ sa soxla wuñ dialogue. Bu la neexee nag nga dem dialogue ak Khalifa Sall, yow ak moom la. Loo leen teg yaa xam. Bu ñëwee fii tam fukki dërëm du ko fi am, 3 % mënu ko fee am. Boo demoon dialogue ak Idrissa Seck ak yaa xam, bugg ñoo xam sax lu ngeen di wax. Bu fi ñëwee 2 % du ko fi am. Boo fi demee dialogue ak Karim Wade fii, boo loo leen wax yéen a xam, bu ak pexe yoo leen mën a teg, bu ñëwee fii du fi am, du fi jëlee 6 %, plus de 6 % du ko fi am.
Lu leer laa lay tegal. Ak dialogue boo fi mën a def ci dëmm dëmm luy doo ko fi am. Nay clair. Donc xoolal, ñun peuple bi, on est très déterminé. Liñ ñu fi dunduloo xam nañ ko, ñiñ fi rey xam luñ fi def fépp a ngi fi taaju. Covid bi moom li fi nekk xam nañ lépp. Ceeb beeg dil yi, loolu wax nañ ci ba sonn. Ceeb dil, ceeb lépp dil la. Covid bi 1000 milliards la ñu warax ci entre ceeb ak ay gaz ak ay masque ak ay piqûre ak yooyu yëpp xam nañ ko. Donc ñun soxlawuñu dialogue. Le peuple ne veut pas de dialogue. Le peuple ne dialogue pas. Le peuple ne veut pas de dialogue. Dañ ne 8 mois moo la fi dese, compter jour par jour. Incha Allah, février prochain, tu quitteras par la force, doole mbaam, par la force, doole mbaam, wala dëkk bi tàkk. Ñun nag tolluñu ci ay Sonko day dem wala du dem. Loolu les pessimistes ñoo koy débat. Sonko amul ku koy teree dem élection yi. La mère de sa mère n'est pas encore née. Man maa la wax loolu. Macky Sall, déglul baax la. Dama ne Sonko ku koy teree dem ci élection yi, la mère de sa mère n'est pas encore née. Kenn ku koy teree dem ci élection yi, kooku juddugut, maamam juddugut. Loolu dina leer. Donc ñun bu fekkee dañoo soxla ay dialogue, ñun peuple bi ñoo ko soxla, ñoo koy réclamer ak yow. Nay leer nañ. 8 mois nga loué, yàq nga kër gi, sa préavis 8 mois la fi dese. Tu vas quitter la maison après 12 ans de sàcc, de taqal, de tilimal yi nga fi def, de luubal yi nga fi def. Kër gi yëpp nga yàqate ko, day nga ko, doxal nga ko, saw nga ko, say nit sàcc nañ li fi nekkoon lépp ba kuddu sax benn kuddu desatul ci biir kër gi. Fu mu nekk nii lenn moom moo la fi dese, moom mooy 8 mois. Soxla wuñ ci dialogue. Tu quittes cette maison, ñu defaraat suñu kër. Dafa am lu peuple bi moomal boppam nag ak lu leader politique yi moomal seen bopp. Leader politique yi moomuñu peuple bi, te peuple bi mooy souverain. Soxla wuñu dialogue ñun ak politiciens yi. Ñun ñoo soxla dialogue ak yow, wax ak yow, wax la ne la xaaruñu sa oui, xaaruñu sa non. Tu vas quitter ce peuple, tu vas quitter ce pays après 12 ans de destruction, de détournement, de banditisme d'État. Tu vas quitter ce pays-là par A ou par B, par la voie des urnes ou des armes. Nay leer. Voilà. Kon nag sama gars yi, nañ ko waajal te nañu arrêté ce débat pessimiste là de ay Sonko du dem ak Sonko. Sonkoy dem par la force ba muy neex saf kaani. Sonko mooy dem par la force, doole mbaam xuux, par la force, doole mbaam, par la force facochère. Sonko day dem ci élection yi. Foofu la ñuy yem ak yéen. Et on appelle encore la population casamançaise encore, comme nu ñu leen xamee woon rek. Waaw, voilà, ay jàmbaar ngeen, ay garmi ngeen, taxaw leen temm. Et le peuple sénégalais en état d'alerte, taxaw leen temm. Loxo buñ ko laalee Ousmane Sonko, waxuma la ay quartier na quartier tàkk na dëkk bi tàkk, na dëkk bi tàkk, dëkk bi na tàkk. Loxo buñ ko laalee Ousmane Sonko, na dëkk bi tàkk jëppeet jëppeet. Kon nag gars yi, pare leen: briquet, almet, pneu, essence. Briquet, almet, pneu, essence. Briquet, almet, pneu, essence. Semaine décisive, incha Allah, semaine décisive, samedi, dimanche. Képp bépp sénégalais na nga denc nu mu dee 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 benn litre essence. Samedi, dimanche, na bépp sénégalais yore briquet. Samedi live opération rëbb dëmm. Dama bëgg na dëkk bi briquet, na boutique yi jeex, briquet, almet, pneu, cocktail molotov, essence, na ko bépp sénégalais armé wu samedi, entre samedi et dimanche. Samedi dina am opération rëbb dëmm, nu ñëpp taxaw. Dinaa ko réclamer fii. Na saal bi weex, na weex a weex. Briquet, ana briquet yi? Ñëpp nañ yëkkati. Almet, na ñëpp yëkkati. Cocktail molotov, essence, gasoil, pneu, na ñëpp yëkkati, na ko ñëpp yor. Donc soyez prêts, na ñëpp yor seen poche briquet, almet, pneu yi ñu rangé, essence gi, cocktail molotov yi, na ñëpp pare, bouteilles yi, lépp nañ pare, incha Allah. Donc semaine décisive, semaine décisive la ñuy dugg. Nee naa leen mai, juin mooy mois bu gën a neex ci mois yi.
Mooy mois de la révolte et d'indignation. Buñ ko manqué, manqué nañ ko, buñ ko gagné, gagné nañ ko. Mai, juin, mai, juin. Dafa neex sax. Ting tang, mai, juin, mai, juin. Waaw, mai, juin, mai, juin. Tak ngay def mai, dóor sa juin. Mai dama sell ni de, mai naa dóor ay juin yoo xam ni ba nga xoolal ay juin mystique et mystérieuse. Mais nu may gisee nii, maa ngi calme, muñ naa janvier, février, mars, avril, mai, juin dinaa tux ba naaw. Dégg ngeen? Dama ne muñ naa janvier, février nga may def may muñ, mars, avril, mai, juin tat laay def. Macky, janvier dama la muñal, février ngay def may muñ, mars ngay def may muñ, avril ngay def may muñ, mai, juin tat laay def sa kaw. Juin dinaa mel ni ku mandi, tat laay def sa kaw. Mais juin, incha Allah, dinaa la won ni loo naan, loo naan maa la dàq mandi. Yaay naan mais maay mandi. Kon nag gars yi, mai, juin, dégg ngeen ah, mai, juin bi nañ ko won ni ñoo ko dàq mandi. Ok, jaajëf. Kon bientôt incha Allah samedi, opération Rëbb Dëmm. One love, jaajëf, jaajëf samay soldat, kontaan naa ci yéen. Sonko for life jusqu'à l'extinction du soleil. Sonko sera président en 2024. Peace and I'm out.